Mbokku internet yu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm, di am mbégte di leen dëgtal li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Ñu dooree ko ak indice de perception de la corruption bi nga xamante ni Sénégal moom moo daal di jël li nga xamante ni moom moo di 45e place bi ci li nga xamante ni moom moo di 100 pays yi. Ci loolu nag, wu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di Birahim Seck, moom lu mu xamle mooy ki nga xamante ni li nga xamante ni moom moo di rang bi amul solo, waaye moom lu mu gis rek mooy réew bi nga xamante ni moom moo di réewu Sénégal, xeex bu ñuy xeex li nga xamante ni moom moo di corruption bi daal dafa daal di faible torop. Ñu jàll ci li nga xamante ni moom moo di collectif bu Y'en a marre ba nga xamante ni amaloon nañ ab ndaje tey jii nii. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué daal bi nga xamante ni nii waa Sénégal daal di nañ koy jot, ñoom collectif bu Y'en a marre boobule sax, ñoom ñu ngi teg ay li nga xamante ni moom moo di ay plan d'action ngir jàmmarloo ak li nga xamante ni moom moo di pouvoir bi, ba noppi di ñaawlu li nga xamante ni daal moom la ñu jàpp ki nga xamante ni moom moo di seen njegeñaale di Guy Marius Sagna. Ba tey ñu des ci wàllum pouvoir ak proposition de poste bi nga xamante ni nii Serigne Modou Kara daal dina koy def ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Moom Serigne Modou Kara nag, ci benn fichier audio bu nga xamante ni envoyé na ko ki nga xamante moom moo di Macky Sall daal, moom lu mu ko daal di xamal mooy dafa bëgg Macky Sall daal di créer benn poste bu vice président boo xamante ni daal dafay chargé ci li nga xamante ni moom moo di jeunesse bi. Ci poste boobule sax, ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Kara moom moo ko bëgg a diriger boppam. Ñu fàttali ren rek ni que ki nga xamante moom moo di Serigne Modou Kara génnoon na fi semaine bële passé, daal di wax ci li nga xamante ni moom la ñu war a def, muy jël ay nit ñu bees ñoo xamante ni daal ngir avenir u Sénégal, ba noppi daal di mettre en place li nga xamante ni moom mooy benn gouvernement d'union nationale. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci li nga xamante ni moom moo di benn réseau de vol de voiture de luxe boo xamante ni daal police bu Fatick daal di nañ leen tas. Ñoom police bu Fatick boobule daal di nañ jàpp ñeent waxambaane yoo xamante ni daal ñoom ñoo nekkoon ci boobule réseau. Moom réseau bu ñoom ñeent waxambaane yooyu sax, jamono ji ñu ngi leen placé sous mandat de dépôt. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, ñoom ñeent waxambaane yooyu sax, ñoom nuñ daan def mooy dañuy daal di louer oto fii ci Dakar, buñ ko louer daal di ko yóbbu Gambie, daal di dindi lépp loo xamante ni daal day tax ñu localiser leen. Ba tey ñu des ci wàllum njuuj njaaj, ñu wax ci 300 kilogramme bu yamba bi nga xamante ni daal daal di nañ koy jàpp. Police bu Pikine nag moom moo daal di teg loxo boobule yamba. Ci yamba boobu nag mu ngi nekkoon ci benn bus de transport boo xamante ni Dakar Mali la doon daw. Moom ba tey sax, bu ñu sukkandikoo ci police bu Pikine bi, chauffeur bi ak ki nga xamante ni moom boobule yamba ñu ngi leen di recherché. Ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Sow, nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci benn xibaar boo xamante ni daal dinañ koy jot, moom Papa Sow dina créer li nga xamante ni moom moo di écurie boppam, ginnaaw bi nga xamante ni daal moom dafa am problème ak écurie bu mu nekkoon, muy écurie Fass, ba ñu exclure ko ci écurie Fass boobule. Ñu jàppoon ni daal ki nga xamante ni moom moo di Papa Sow dafay daal di dem fekk ji Modou Lo. Moom Papa Sow nag dafay daal di taxawal li nga xamante ni moom moo di écurie boppam, te bu ko daal di taxawalee daal dina am ay mbër yoo xamante ni ñu ngi biir Fass te dinañ ko ci fekk si, ku ci mel ni Bruce Lee, Batika ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje beneen yoon ci suñu ay yeneen xibaar.